Kiram, maa ngi fay nuyoo bu baax a baax, tabaarakallaahu.
Ñu leen di masawu si xibaar bu nekk bi ngeen yeewoo tey, naka ngeen ko yëgee?
Waaw, ni ñu ko yëgee rek mooy kenn ku nekk séq nga ak moom baax, séq nga ak moom yar, séq nga ak moom dal, surtout mu yor programme mu Sen TV, nekk directrice programme. Kenn ku ne, man ni ma ko yëgee, maa ngi woon Njaasaan, dama teg micro bi rek di lem sama grand mbubb, parce que dama naan comme damay dawal, mënu ma sol grand mbubb di dawal. Ci saa si rek ñu tàgge ma ko, mais fi ma taxaw, ñi ma wër rek xam nañu ne am na lu ma dal. Dama ne allahu akbar. Ñu ne ma lan la? Ndeysaan, benn jigéen laayeen la sax, fi la dëkk. Ma ne ko ah, dañ ma tàggee Momy. Ñoom ñëpp dañu stressé. Noonu laa duggee sama oto, départ, jàdduma fenn, jubal ci Sen TV, parce que ki dem ku rëy la ci ñun, ku baax la ci ñun, ku dal la ci ñun, ku tabe la ci ñun, ku ñu mën a soutenir la, ku ñu jàppale la ci sunu mission. Ki dem moo tax ñu fuuy. Waaw, xam nga ñaata laa def Sen TV? 5 ans. Xam nga kañ laa xam Momy? Daaw.
Daaw.
Laa ko gis bët ak bët, wala daan naa ko gis, mais kañ laa ko gis xàmmee ko? Daaw bi ñuy defar ay ndogu laa nuyoo rek romb ko, tourné ni Fatou Abdou, Fatou Abdou Ndiaye, Fatou Abdou, kii kan la? Mun ma yow xam nga yow sa patron Momy moo toog nii. Ma ne xoolal koo xam ni yaay patronu des médias, sa borom kër ko moom. Am na jigéen ñoo xam ne bu doon ñoom subaak ngoon, bu dee bëccëg, ñu ngi wut ku ñu gëdd, ñu ngi wut ku ñu wàññi, ñu ngi wut ku ñu nàngam. Mais moom it buy waxtaan ak yow sax ci dara, mën na la ko imposer parce que dañ lay fay weer. Mais li muy njëkk a def balaa mu lay woo téléphone, moom daf lay message ne la est-ce que mën naa la woo bu la déranger wul? Nga ne ko ok, mu woo la. Buy wax ak yow day mel ni dafa lay neexal, gëmewu la pour nga defal ko loolu. Kooku nag boo ko ñàkkee, foo jaar sa loxo aju jëm ci sa gémmiñ, nga ni eh, ñëpp eh boobu la ñu yeewwaale. Ku def témoignage jooy, xam ni ñàkk nañu koo xam ne wax naa sànq yi suulaguñ ko de, waaye ruu bu baax dem na, ruu bu dal dem na. Ma ni du yàgg léegi mu war a fekk way juróom, waaye day fekk baay bu ko bëgg, waaye moom itam baay bu ko bëgg doomam ngi koy fekk si. Waaye soxna soo xam ni xuma du amati de, waaye wallahi mel ni moom mu ni balaa jigéen di mel ni moom, trois coins yi ko séq, benn bu ci jigéen am dina bew. Doomu Coon Sekk laa, sa baay ñëpp xam nañ ko, kon war ngaa fuuy. Magu Waali Sekk laa, mënul nga am nooy wane woo, mais soxnay Bougane Gueye Dany la, muy trois yoo xamante ni kenn ku nekk rek waroon na jar nga tiitaroo ko. Mais est-ce que mos ngeen dajeeg noonu ci site internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a yor site yi? Est-ce que mos ngeen ko dégg ñu partagé ko ci détail wala mu wax teg teg comme yaayam? Kàddoom néew na, jëfam bari na. Mu ngi daal leen rek da ngay ñëw buntu Sen TV, fekk saag bu tege, ñu defal la ci ay jeesneer, ay couleur, ngay wàcc, vigile bi ne la oustaz, am mbuus bi. Nga ne ko pour lan la? Wala saag bi mun la moom moo la ko jox, jël enveloppe bu xaalis roof ci biir pour nga ñaw ko. Yenn saa yi ngay wàcc, day xam sa heure, cag-cag egsi taxaw, oustaz na nga def? Nga ne ko maa ngi fi. Mu jël mbuus jox la wala saag, mu la muumi moo la ko jox, jël enveloppe teg ci. Maa ngi wax léegi ni leen même message am bi mujj daf ma ciy ñaanal, même pas 3 semaines. Nga xam ni kon ku baax moo dem, ku yaru moo dem, waaye ki ëpp problème ci dem ki mooy Bougane. Loolu ñaareel la bu mënee gérer Sen TV, kon nga xamante ni ku maîtriser borom këram la. Wax naa ko sànq, bés dañuy waxtaan man ak moom, mu ne ma oustaz, man de Bougane leen rek moo mën a xarit ci moom politique. Ma ne ko mais sansam la te war na politique. Mu ne ma bañu ma mu politique, waaye dama bañ koo saaga, te politique faw ñu saaga la, faw ñu xas la, te bëgguma ko ko saaga, bëgguma ko. Yal na Yàlla xare ko aljana, kooku moo dem.
Lan moo la gën a marqué tey si moom?
Li ma marqué ci moom dafa bari, waaye bokk na ci li ma gën a marqué ci moom, bés ñu am plateau. Xam ngeen plateau, grand plateau am na ci weeru at mu jot, am naa ci koo xamante ni day dugg, su bàyyi la ci ñun, kilifa la ci ñun, xam ngeen ko bu baax a baax. Damay moytu di tudd tur, waaye gis nga man ak moom bu ñu waree daje grand plateau, day mel ni cuuki fin ci waxin. Bi mu ñëwee ren ni bu ma bokkee ci plateau bi du bokk, loolu la wax ni bu ko leeree ni damay toog ci plateau bi, moom du toog.
Ki ma leen di wax kilifa la. Moom yi ma oustaz loo xalaat? Ma ne ko moom yi man dañ leen xamal naa la ko, mooy bu ma dul toog plateau bi moom jàppal ni grand plateau yi des du ma toog. Ma ne ko bi ci des mooy lii grand plateau la, invité la, day mën toog ñu gérer ko, mënu ko keneen ñu invité keneen. Mu ne ma ñëw na ba pare te moom moo nekk ci pub bi. Ma ne ko ah damay toog. Ma jug ci chaise yooyu, ñu defal ma chaise spéciale ci côté bi, man ma toog dend ak waykat yi. Mu ne du ma toog ci chaise bi ki ñu invité parce que waruma tiim ñu koy wayal, damay toog ci suuf. Man leen muy neex muy naqari ci chaise bii laay toog tiim ñu koy wayal. Ñu xëccante, ma ni moom du ma dellu ginnaaw pour wax la mbaaxam. Dama ñibbi sama kër rek 3 heures, 2 heures du matin, 3 heures du matin, mu message ma ne ma est-ce que mën naa la woo? Ma ne ko d'accord. Mu woo ma ne ma oustaz yow kilifa nga Sen TV, doo employé bi ci defar bi ci des lu bari yow yaa ko war a defar. Am na situation yoo xam ne war nga ko mën a gérer ci mbaax. Wax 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 ba ma ne ko maa ngi jéggalu. Bokk na ci li ma gën a marqué ci moom, ma ruus ko ci ba grand plateau. Yenn saa yi damay ñëw toog, ñi fekkee grand plateau xam nañ ñu tax ñii ñëw ëpp saisi, ma jug man sama place ni diw kaay nga toog, bàyyil ma may la nga doxal tey, parce que nit ñi xam nañ ma, ma toog yokku ma, ma ñàkk toog yokku ma, man noonu laay génnee dem ñibbi. Yenn saa yi mënu ma waroo jóg parce que diine ji mooy tax. Ma ne ko mais am na koo xam ne bu ma jógul may ko keneen du xalaat jóg may ko, bàyyil ma may ko ngir sagal ko, parce que acte ci la la nit di soppe. Loolu marqué na ma lool lool ci moom. Ak yàggul dara mu yónnee waat ma ay tisi comme ni ma koy waxee, di ma tooñ naan ma oustaz xamoo tisi bi def fausse nay gër la. Ma ne ko moom i nag tisi bu nekk sol naa ko, bii moom solo gu ma ko. Mu ne ma dama la ko defal àddiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ma daanelee benn mooy gis nga allahu akbar diggante juddu yonent bi ak ngéntali comme ni mu demee. Xam nga démb la ngéntali moo tombee nag anniversaire Bougane daaw. Mu woo ma waa grand foo nekk? Ma ne ko dama nekk ci ay service parce que dama doon ragal mu enregistré loo ma dara fekk sonn naa. Mu ne ma mais Bougane day def anniversaire am tey, ma bëggoon nga ñëw ci. Ma ne ko yii moom instant yi damaa xat. Mu ne ma noo jàpp ci affaire la rek. Ma ne ko noo jàpp ci. Mu ne ma lenn rek laa bëgg nga ñëw tàggalal ma ko yonent bi, loolu kase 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 laa bëgg nga defal ma ko. Xoolal timis la ma waat ni ma mais yow foo nekk? Man ko mais damay xaar nga woo ma. Mun waaye départal waaye balaa gâteau bi di ñëw. Xoolal ma départ ñëw fekk fa ay kilifa, mais mu traité ko traité bu rafet rafet, mel ni daf ko doon wan ni ko dernière fête bu ñu war a feetoo ñun ñaar ñu ngi nii, def ko comme ni naar yi def seen xayma yi. Ma pare mu ni ma taggal yonent bi, ma tagg yonent bi ba mu jooy fa jooy yu metti, may ma xaalis, yaayam noonu, goroom noonu, soxna yi waaye ñëpp toog, ñëpp def teraanga. Bés boobu laa yaakaar ne mooy feet bu mujjee feetal borom këram. Xoolal heure boobu net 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 bu ñu nee suba la ngéntali wala bésu ngéntali ci la wuyu ji boroomam.
Oustaz, ñu doon wax aussi da doon traité, da doon traîner ab feebar, ndax doon na ngeen ko liir ci kanamam vu que moom ku amoon secret la?
Waaw, man xam naa ne dafa feebar. Yàggul, du ma tudd tur. Dernier vocalam ci groupe bi, bi mu vocalee am na koo xam ne dafa jooy. Bi muy wax ak man dafa ne ma oustaz, te man automatiquement xam naa ni force am jeex na, parce que ni vocal bi demee, ni baatam diree ko sànq rek maa ngi dégluwaat vocal boobu, mooy wàccaayu gàmm bi ñuy def groupe bi, mu dugg ci di joxe benn xalaatam ne nañu defee nangam dernier jour bi, dernier jour gàmmu gi. Mais vocal boobu daf ci am koo xam ne dafa jooy ni ma oh mu muy feebar na nag, mais gis nga li muy feebar feebar yépp mu ngi doxal programme bi, parce que feebar bi mën naa wax ni doxalee na ko ay at, mais du feeñ ci waxam, du feeñ ci jëfam. Mais am na feebar yoo xamante ne duñ dellu ginnaaw. Bu nit ki di wax te nga miin kàddoom 100% rek di nga xam ne feebar bi gàññe na ko, mais dund na personnalité, mais itam wuy ji na boromam ci personnalité.
Jërëjëf.
Amiin.